Salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen pour waxtaan ci kaawu Pape Alé Niang, journaliste d'investigation bi ñuy wax ne moom la doon. Man de dama yaakaar ne journaliste d'investigation, comme son nom l'indique, dangay dem di investiguer, n'est-ce pas? Mais bu dul loolu sax, journaliste déjà rek ñu dindi ci investigation bi. Mais journaliste, ma yaakaar ne yow di nit ñi di nëbb, yow loolu nga war a génne. Loolu mooy rôle journaliste, di informer nit ñi, pas ñi nga xam ne journaliste yi nga xamante ne chaque soir wala chaque benn heure dañ leen di def, dañuy def ay compte rendu. Non, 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 je ne parle pas de ces genres de journalistes là. Mais journaliste dëgg, investigation teg ci, mais tamit dafa am sa ngay am say source, am foo xamante ne nii yow fa nga war a yegg ak nit ñi, maanaam di leen informer de tout ce qui se passe. Na bu ñu demee ba wax ne que ne cadre vi kaawu Sonko ak Adji Sarr si ay citoyen la, ñoom ñaar ñoo ko sekk, dem ba état bi léegi impliqué wu ci leneen ak leneen ak leneen, kon yaakaar naa ne ko ñun ñëpp war nañ ci impliqué wu. Donc moom il fait son travail. Mis à part ça, ñiy wax ne que ne dafay far ak Sonko et tout et cetera, mais avant bu ñu tegee côté wu journaliste bu mu doon, mais Pape Alé Niang citoyen la, sénégalais la, dëkk ci dëkk bi, am fi ay njaboot et cetera. Donc yaakaar naa ne même bu dee day far sax bay am na droit far fu ko neex, même bu fekkee dañu wax ne journaliste da nga war a impartial et tout. Mais à part ça, mi avant loolu sax di ñëw, su ko neexee citoyen la Sénégal. Kenn dafa far si Macky Sall, mais xanaa dafa far si Ousmane Sonko du moins, mais xanaa ñoom dañoo fàtte bi Macky Sall di doog a ñëw au pouvoir wala di waaj a wut pouvoir bi. Tamit Pape Alé Niang bokk na si ñi ko gën a promouvoir, ñi ko gën a jaay sénégalais yi, moom suñu président Macky Sall. Nañ waxante dëgg aussi tamit, moo ko invité plateau si 2STV jour le 31 décembre je pense. Donc foofu noonu ci côté boobu noonu dañ doon wax que ne tamit ñi nekkoon au pouvoir ñoom ba Ablaye Wade, président Ablaye Wade, dañ doon wax ne tamit Pape Alé Niang dafa far si Macky Sall ba nii ba nii ba nii. Donc Pape Alé Niang il a toujours été logique si lu muy def ak si lu muy wax. Ba léegi nii ci côté population bi la nekk, ci côté peuple bi la nekk. Liñ koy toppee nag, dossier bu mu montré si keroog émission bu mu doon def direct bi, mais Pape Alé Niang bu demee ba am loolu noonu, bu demee ba am dossier yi, man yaakaar naa ne dañoo war a xool ñi ko ko jox si biir gendarmerie wala ci biir fi ñu génnee dossier bi et tout, ñan ñoo ko génne, ñan nan dañoo war a tracer wala war a def en sorte que ne ñu xam nan la def ba yegg si moom avant ñoom ñu koy jël, wala même bu fekkee dañ koy tëj sax dem yóbbu ko prison bu kolo Sébikotane, je pense que ni fi mu jaar yépp, kon dossier bi fu mu jaar yëpp ba yegg si moom, ñun ñëpp tamit la ñu war a jàppale. Yaakaar naa ko. Ah tamit Sénégal histoire am ak Macky Sall nii di wax et tout yooyu noonu, mais Pape Alé Niang ñëpp xam nañ encore une fois que ne dafay nekkal population bi, dafay nekkal néew di doole yi, dafay nekkal ñi nga xamante ne nii pouvoir bi daf leen a da leen di xoqatal wala dara, di leen défendre. Kaawu bu mu fi doon défendre Macky Sall, ñëpp xam, ñëpp kii nañ ko contre Ablaye Wade li mu ko doon faire subir. Loolu moo tax mu nekkoon ci kiiwam di ko jàppale et tout. Ñu pare si loolu, kaaw Idrissa Seck en plus dañ doon wax que ne sa Pape Alé ak Idrissa Seck comme ay frère, parce que ni mu ko doon jàppalee, ni mu ko doon soutenir, ni mu ko doon def yëpp, li ko Ablaye Wade ak Macky Sall doon def yëpp, mu dem ba di ko si jàppale. Waxatuñ loolu, léegi Sonko ñëw na, ñu ne aussi tamit que ne Sonko lay faral. Mais à la fin yéen da ngeen di kii sax Pape Alé Niang, parce que bu yàggee day mel ni comme si Pape Alé Niang moom amul crédibilité, wala moom ku ñëw rek mu farak moom wala lii. Loolu ngeen di arrêté. Yéen yi nga xamante ne tamit yéen a nekk journaliste comme Pape Alé Niang, yéen a war a njëkk a taxaw ne lii du fi am, parce que bu dëkk bu demee ba ñuy jàpp ay journaliste di ko tëj, alors que ne fii lépp xew na fi nag, encore une fois lépp xew na fi. Bu ñu demee nag bay tëj ay journaliste di leen mettre sur si xawma ay 6 mois peut-être, loolu lañ koy def, parce que ñun ñëpp loolu, ñëpp loolu lañ conclure. Kon yéen a war a taxaw, yéen journaliste, ay mbokk journaliste am ak ñeneen personne lambda, yéen a war a taxaw, surtout nag moroomu journaliste mi, yéen a war a taxaw xeexle ko, parce que dem dëkk bu am démocratie, yaakaar naa ne journaliste duñ ko fi tëj wala nekk di xoxatal ay nit. Yéen nag yéen a war a xam seen bopp. Instant yi nag am na ñu leen pouvoir bi diviser na leen ba ku nekk naan kii fii la far ak kii fii la far, ba yéen ngeen di xuloo seen bi, alors que ne du noonu. Yéen journaliste da ngeen a war a àndandoo nekk benn.
Parce que dañuy wax kat que ne presse moom moo nekk quatrième pouvoir, te nag yaakaar naa ne bu nekkoon quatrième pouvoir wala dara, ah lii de war ngeen see jóg, war ngeen ci xool. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube A2S Pro pour seen yeneen i rubrique ak seen yeneen i chronique. Merci beaucoup.